Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Nuyu na leen fi leen daan nuyu, internet yi, yéen ñi ñu safoo di ñu bëggee te ñu leen tiitaroo, ñu leen di ndamoo ñu nit. Nuyu na leen fi leen daan nuyu. Xam ngeen ne jamono ji ñu toll nii ñoo génn si weeru koor wi ak programme weeru koor wi bu baax a baax, dund ak ngeen ko ñun si suñu mbokk internet yi. Waaye nag luy wàññeeku tudd yokku si jeex la jëm, te xam ngeen ne jamono ji ñu toll nii weeru koor wi daal dafa mel ni mu ngi bëgg a wan gannaaw, te wan nañu gannaaw sax, muy doon weer woo xam ne weeru mbégte la, waaye weeru njëriñ la, waaye weer woo xam ne weeru yokkute la, ndax lim ëmb rek dafa doon loo xam ne njëriñ la bu baax a baax, ndax loo xam ne ëmb na 10 sarité yoo xam ne sarité yu am solo la, ndax njéggal, yërmande, goreel, te ku nekk loolu ngay ñaan ci Yàlla, te weer koor loolu la ëmboon. Muy weer woo xam ne nag jamono jën toll war nañu gannaaw, ndax boo leen xoolee ñii julli nan ñun ñëpp, am na ñu julli woon àllarba bi, am ni war a julli, am ni julli alxames bi. Kon liñ ci jote jaamu, Yàlla na ko Yàlla jégal, liñ ci am ay rëcc rëcc, Yàlla defal na ko biiw bu baax. Yéen it, yéen internet yi, rawatina yéen sax, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Kon mu ngi noonu, ñu ngi leen di jégalu te di leen di baal àq bu baax a baax. Baal leen ñu, baal nañ leen. Xam naa ñun ñoo war a baalu nag, ndax ñu ngi ko doon jox ak ñu ngi ko doon envoyé ñëpp, sonal nañ leen bu baax a baax. Xam naa suñ ñaari ustaas yi wala ñeneen ñin seexo sama technicien yi nag dañoo xaw a ragal, mais kono ñoom laa bëggoon a wone sax, ñoom it ñu jégalu. Waaye ñoom daal nee nañ Mouhamed ak Matar ak Moustapha, ñoom ñëpp, kii di réaliser, kii di technique, kii di yor lépp, parce que man ngeen daan dégg, man ngeen daan gis wala sama équipe, waaye ñoom ñoo newoon ci programme bi di ko gën a defar. Toujours li muy wax, ñun ay mbaxanal lan rek, ñun ngeen doon seen, waaye ñoom daal ñoom doon ñoo doon rafetal mbir mi, ñoo ko doon taaral. Kon xam naa suñ ñaari ustaas yi moom dinañ leen jox yenn vidéo yi, ñoom it ñu baalu leen àq, déwéniti leen ba beneen yoon incha Allah. Xam naa programme weeru koor wee jeex, waaye programme diini du jeex, ndax danañ ànd ak ñoom si yeneen programme yoo xam ne am solo. Kon ni ñuy def léegi, dañuy dem jëli vidéo kii di oustaz Mouhamadou Sarr. Bu si jógee léegi jëli oustaz Sayer Tall. Moustapha, jox ma image yi.
Billahi samin alimi shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama daimayni mutalasimayni ala sayyidil akwaan sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa man itabum bi ihsanin ila axiri zaman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre la seen leader di Leral Info, ki ne ci waxukaay ngeen ànd ci seen mbokk Modou Sarr, waaye tamit nag wàllu caméraman bi ngeen ànd ci seen mbokk Dame Sarr. Di nuyu tamit nag mboolem ñi nga xam ne tey ñu ngi ñuy suivre ci mboolem téléspectateurs yi ñuy suivre yëpp ci la seen leader bi ci YouTube bi. Di leen di ñaanal tawfiix tey seen najaak salaam, di balu àq mbokk yëpp nag. Waaye bala ñoo leen a balu àq it, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, moom mi ñu may, ndax teewee dafa jafe. Teewee weeru koor rek jafe na, ndax am nañu ko teeween daaw, bëgg ko teewee ren te mënuñu ko, te du nag seen ak yaafuus, Yàlla la soob seen dig jot mu jël leen. Waaye tamit nag teewe giñ ko teewee tamit nag defulun Yàlla la muy kontaan ci suñuy mbir ba mu teeweeloo ñu weeru koor wi. Yàlla la soob rek, suñ dig jeexagut ñu nekk fi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mboolem ñi may siibar ak fuñ may mën a siifare yëpp, yal na Yàlla may ñu teewee ay weeru koor yu bare bare bari. Am na ñu ko teewee commencé ak ñun rek, Yàlla jël seen ak ruu. Am na ñoo xam ba ci digg ba la, am ñoo xam ci fin bi la, waaye tamit nag am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu teewee nañ ko waaye taluñ ko ngir feebar. Loolu yi tamit nag, ñun Yàlla may ñu nag ñu teewee weeru koor yi ba mu jeex. Yàlla may ñu ñu wér te wérle, may ñu ñu woor weer wi yëpp. Kon loolu ñuy sant Yàlla ci loolu. Lu tax ma ne ñoo war a sant Yàlla ci loolu. Fa tabaarakallaahu, weeru koor nag jeex na. Lu ngi dëgmal nag benn bés bu mag, bés bu tedd, bés boo xam ne moom la ñuy tëjee weeru koor yi. Fa tabaarakallaahu, muy xiidul fitri, muy feer la boo xam ne Yàlla moo nu ko jagleel gannaaw bi ñu jógee ci jaamu Yàlla gu rëy gi, jaamu Yàlla gu màgg gi, muy weeru koor wi, muy saaru ramadaanul mubarak wala saaru ramadaanul muazam. Fa tabaarakallaahu, nga xam ne awalahu rahma Wa awsatuhu maxfira wa axiruhu xitqun minan naari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na fukki yu njëkk yi yërmande la, yi ci digg bi njéggal la, yi mujj yi ku rafetal weeru koor yi. Weeru koor ñëw rek nga ne man de la ma doon def yëpp banaa ko, léegi daal damay walbati ko rek tuub dellu ci Yàlla. Waa Yàlla yor la yërmandeem, jéggal la mboolem bàkkaar yi nga defoon ba yàgg bee ci weeru koor wi. Bu ko defee nag sa tur naroon nañoo bay nga bokk ci way jëm safara, Yàlla effacé sa tur ci ñu doon dem safara, yóbbu la aljanna. Loola na kon fa tabarakallahu ci ñett yi mu fi wax yépp, Yàlla sëmbartal ko wala Yàlla daxañ ko ci benn guddi. Ngeen baal ma, ngeen Yàlla daxañ ko ci fa tabarakallahu benn guddi sax juumuma, muy laylatul qadri. Xëy na ma doon tëb laylatul qadri, waaye Yàlla daxañ ko ci genn guddi. Yërmande Yàlla, jégguluy bàkkaar, waaye tamit nag yépp Yàlla daxañ ko ci genn guddi muy laylatul qadri. Loolu doyut. Yàlla yi tamit na bu weeru koor wi jeexee, fa tabarakallahu, ndax bi ngeen commencé, yéen a ngi commencé woon ci naafil la, ndax naafil laa jiitu, walbatiku di julli, di jàngal Quran, ña koy mën a def ci jàkk yi def ko ci, ñi ko munta def toog ngëp seeni jukki, waaye ñi mënu jàng it ña nga toog di déglu, ñi mën a xam di jàng tey saraxe ña nga ci, waaye ñi saraxe ñam yi ña nga ci, ñi saraxe tamit nag fa tabarakallahu ñam ba dee waak ñam ba dund. Ñam ba dee may wax ni mooy la nga togg di ñëkkal di yekkalaati, ñam bu dund mooy sukari koor yi ñu farataal di joxe. Boo ko tuddee sukari koor rek def ko sarax rek, Yàlla rek tax nga di ko def pour dimbale ci way woor yi, aw yiw la. Waaye nag bu fekkee da nga ko tuddee sukar si koor pour puugari wut nag, doo ci am dara. Kon ma ngoog. Waaye tamit nag loolu doyut, walbatiku di jokk ak mbokk yëpp nag ba koor gi jeex. Gannaaw bi koor gi jeexee nag, yaa ngi tijji woon julli, waaye yaa ngi tëjee koor gi ci joxe, ci joxe nga ko tëj, ndax asakay muri koor yaa ngi ko joxe. Gannaaw ba nga joxe sa asakay muri koor, ndax bésab tey bi ci guddi gi bu ñu gis nañ weer wi rek ci fuqaaw Malik, mën nga joxe sa asakay muri koor, nga jox ko fuqaraaw ba, jox ko miskin ba. Ñaar ñi lañ koy jox muy asakay muri koor, fuqaraaw rek ak miskin, ñaar yi lañ koy jox. Bu fekkee say mbokk nag nekk nañ fuqaraa, nekk miskin, fa tabaarakallaahu nga jox leen ko, muy sa mbokki deret te ngeen bokk benn diine. Rawatina Sénégal fii ma wax ne ñëpp ñoo bokk benn diine, ndax la ko waral nga bokk ak mbokk, rawatina nag ngeen bokk dëkk ci village yi wala ci ville yi, waaye yéen a bokk benn diine, muy sa mbokku deret. Kon yaa ko tane te mu bokk ci ñi ñuy jox ci fuqaraaw ya wala ci miskin yi, kon nga jox ñooñu moo gën. Fa tabaarakallaahu, nga jox leen ñoom ñaar moo gën. Asakay muri koor nag naa ci wax tuuti rek door wi. Asakay muri koor nag su fekkee tamit nag fi nga nekk, milieu bi nga nekk, kenn soxlawu ko, maanaam ñoom ñëpp rek ñay joxe lañ, waaye du ñu ñuy jox. Ndax am ñoo xam ñuy joxe lañ, Yàlla wërsëgal na leen, ñay joxe leen, waaye bokkuñ ci ñu ñuy jox. Ñooñu nag su boobaa kon ñi fa nekk ke néew bokkuñ ci diini l'islam, moo xam ay chrétien lañ, moo xam ay siif lañ, wala ay yéeféer lañ, kon bu ko fa joxe, toxal ko nga yóbbu ko ci say mbokk. Su boobaa nga toxal ko nga yóbbu ko ci say mbokk, moo xam Sénégal nga ne, moo xam it yaa ngi nekk Europe. Waaye su fekkee tamit nag dëkk bi nga nekk say mbokkaa nga fa, sa mbokki deret nekk ay fuqaraa ki miskin, kon nga jox leen ko moo gën nga di ko toxal, kon nga jox leen ko moo gën. Su fekkee tamit nag yaa ngi liggéey waaye amuloo loo mën a joxe foofu, waaye tamit nag ngant am na, mooy amuloo lool war na joxe foofu fi ngay liggéeyee, denc loo am na ñoo xam buñ liggéey bu weer wi dee rek seen poos la fa ne woon fay dee. Léegi nag weer wi dee na tey ba yàgg, ba tey la le 12, la nga yoroon ci xaalis jeex na tàkk, waaye am na ña la yoreel xaalis ñoo xam ñu ngi lay liggéeyal seen dëkk, wala bokk fa tabaarakallaahu dénkoon nga say wàjjur wala say soxna, dénkoon nga leen xaalis loo xam war nañ caa mën a génne asaka muri koor foofa. Su boobaa nga woote ñu génneel la. Bu ko defee fekkee ci xaalis la, su fekkee ab dundaloon muy dugub jë, muy ceeb ba ci aju yëpp, kon ñu génneel la ko foofa. Kon loolu it day mujj mu nekk lu baax. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu sifar, bu ko defee nag kon asaka muri koor a ngoog, yaa ko war a génneel nag képp koo xam ne dund bi yow la war, say doom dund bi yow la war, sa soxna dund bi yow la war, sa boon wala sa moo xam góor la muy sa jànq baag ak ki nga xam ne sa surga la, fa tabaarakallaahu dundal bi waru la, waaye boo ko génnee mu rafet, Yàlla fay la. Te yooyu tamit nag wax naa yi tamit nag Ñii ñëpp boo leen génnee yow la dund, waaye kii ñii ñaar boo leen dundee dund bi waru leen, waaye boo ko defee yow Yàlla yow lay fay. Mi ngi mel ni soxna soo xam ne génneel na ko borom këram, génneel ko boppam, génneel ko borom këram. Su boobaa it moom mën naa wax ne waru ko, waaye nag def na lu rafet. Ah, ma ngoog, yow yaa ngi doon liggéey ci entreprise wala tailleur nga, menuisier nga, ak loo mën a def rek, entreprise ngay liggéey, ay apprenti ña nga fa. Bëgg naa ba nga leen joxee mandat nga ne bu leen demee nag yéen ñëpp naa leen génneel asakay muri koor, bu leen seen waajur yi génneel, loolu it Yàlla dina la fay, barkeel sa liggéey. Kon ma ngoog, fa tabaarakallaahu, asakay muri koor ngoog, wax naa ko, nit ki mën na koo génnee, waaye nag ba suba ba fu ñuy julli jee bay ñëw. Su fekkee tamit nag soo tax sax ñu ne julli korite na xaw a naaj tuuti, ndax du ko dee bu xawee naaj rek ñiy génne asakay muri koor danañ génne, moo gën ñu teel koo julli ji. Su ko defee dina am ñu génnee gut te fekk xaw nañ koo yéexe. Waaye ñu toogee ba 9h30 jëm 10 heures moom, yaakaar naa ko naroon a génne da nga génne diggante boobu yëpp. Kon ma ngoog, mbokk yi ñuy déglu te duñu siivar, asakay muri koor ngoog, dama ci doon def falaas noonu rek romb wéy, ay xëy na am na ñu ci waxtaan sax. Gannaaw si loolu wax naa ko, yaa ngi tëjee jaamu Yàlla ci joxe, loolu tax mu dugg ci asakay muri koor. Bi nga tëjee koor gi ci joxe nag, Yàlla nag waa léegi nag bu subaayee nag feet la boo xam ne mooy xiidul fitri. Ku nekk ci feet nag sa xel fay daj lekk, sa xel daj naan, te yaa ngi doon woor kat. Yàlla na léegi nag koor ga nga doon woor lekkuloo naanoo, léegi yaa ngi ci feet, kon lekkal naanal. Loo taxit xoor bésab xiit muy bésab julli, muy xam tabaski wala korite mu nekk lu xaraam, ndax bésab lekk la, bésab naan la. Léegi nag soo gisee it ñuy wax nañ nga joxe asakay muri koor yi pour ñi nga xam ne tey fuqaraa yi miskin yi bu ñu jaaxle ci suur boobu ñu toog seeni kër, seen waa kër toog ak seen waa kër. Loolu moo taxit ñi ne nañu joxe asakay muri koor. Ah, mu ngoog, ndax bu ko dee ñu mën a toog seen waa kër, feetoog seen waa kër, yëg bànneexu feet bi muy julli bi. Kon looloo ko waral. Mbokk yi ñu déglu te duñu sifar, bu ko defee nag feet boobu nteen nag Yàlla na la léegi nag toogal feet baa ngoog, lekkal naanal. Waaye tamit nag waaye doo am ci lekk ak naan rek te toog tëdd, déedéet. Mën nga jóg nag balu xaq say mbokk, déwénal leen, balu leen xaq. Waaye tamit nag joxe ba nga doon joxe, yërëm nga say mbokk ñi nga tànnee nga dimbale leen, walbati ko nag di balu xaq nag say mbokk. Diggante nga balu xaq say morom, soo balu xaq say morom nag ba heure julli ci jot nga waaxu dem ci place julleekaay ba balooti xaq yi tamit nag sa borom, balu xaq sa borom. Yàlla ne waaw, bés la boo xam ne li ma doon wàccee ci weer wi yëpp danaa ko wàcce ci bés boobu. Ci ñan laa koy wàcceel nag? Mooy ñi nga xam ne dañoo gannaaw bi ñuy jaamu Yàlla pare, wax naan tëjee nañ seen jaamu Yàlla ci joxe, walbatiku nag balu àq seeni morom ci da xaq dëkkandoor dafa sew, ma ngoog. Waaye tamit nag gannaaw bi ñu balu àq seeni morom, léegi ñëwaat nañ fii ci place bi di toroxlu, muy ci àll bi, ci julleekaay bi. Ndax bu ñu julli korite moom, julli kiit moom, moo xam korite wala tabaski, li ci gën nga def ko ci ndand foy foy gi. Ndand foy foy gi mooy fa nga jàkkaarloog asamaan, ak bu doon ci biir dëkk bi la, asamaan sang la tiim. Su fekkee ci àll ba la, asamaan sang la tiim. Kon def ko ci ndand foy foy gi moo gën fuuf def ko ci jàkka ji. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndand foy foy gi la daa jullee ba ci jamono Yàlla ibn Abi Talib yëpp. Ci ndand foy foy gi mooy asamaan si tiim la, ci bayaal yi lañ daa jullee. Ci jamono Yàlla yi rek lañ koy indi ci jàkka ji, ngir ñi nga xam ne dañoo mag, ñi nga xam ne mënuñoo dem. Madina yaatu na lool, Madina yaatu na, xam na, mëntuñ koo def ci bayaal yi ko Yonent bi daa defee. Ñeneen nag léegi nag ñu koy defee ci àll ba. Aliou daa ko def ci àll ba ay ati première yëpp, mu jigaam mag ñoo xam ne daal di dox ñaxtu, daal di nun de bëgg nañoo teewee yiw, waaye nag mënuñ faa dem. Waaye tamit ak ña feebar ñi bëgg nañoo teewee yiw, waaye mënuñ faa dem, dafa sori ci nun. Boobu laa lii wax nag ni kon de danañ def bidaa de, waaye nu rafet lay doon, aw yiw doo nga tax nag ñuy def bidaa bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla ak xër ci diine, waaye dañ duun nag bidaa boo xam ne bu ñuy delloo la. Kon nag mën ngeen ko, ndax naafila la, en tant que naafila la, noo ko maa koy sos, waaye naafila la ci jàkk yi ña nga ci daa naafila la. Waaye yonent bi mu ngi ko daa defee bidaa la, mooy yonent bi mu ngi ko daa defee ca àll ba. Kon nag mën naa seet nag boobu la yonent bi, Seydina Ali seet benn saabi yi mu jiite mag ñi ak ñi feebar ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi man xam kàttan mu ànd ak ñoom nag dem defe ko ci àll ba. Kon ma ngoog muy ci ndanda foy foy gi. Léegi nag foofa nag pour toroxlu la, ndax asamaan si tiim la, naaj wi tiim la, yëpp taxaw daal di tiim, nga daal di nekk foofanteen di ko fa def. Yàlla nag ne foofa nag may dinaa fa yor sama yërmande mu fees dell. Loo tax ñuy wax nen bésu korite, bésu tabaski, Xataa jigéen ñi sax mën nañoo génn dem, muy mag ñi, jigéen ñi, ba ca mag ñi, jigéen ñi gisutul reegal mën nañ dem. Waaye ñi maanaam xel yi nga xam ñi ngi toll ci gis reegal, ñooñu it mën nañoo dem. Waaye fekkee gis nañ reegal it duñ ko def, maanaam ñoom duñ julli. Bu ñu demee dañuy toog ci ginnaaw rek. Jigéen ñi nañ toog ci ginnaaw góor ñi, waaye ki ci gis reegal it na toog rek ba mu julli. Xale ndaw ndawaan yi sax ci jigéen ñi ne mën nañoo dem, bu fekkee rek duñ fa wax, duñ fa créer bruit, duñ fa créer coow, mën nañoo dem toog ndànk. Bu ñu toogee tax yërmande Yàlla mooy wàcc ci place ba. Kon nag yërmande Yàlla boobu buñ ko xañ benn jaamu Yàlla ci, moo xam góor la nga góorgóorlu dem. Su fekkee jigéen li bañ leen ko xañ, ñoom it nañ dem teewee ji yërmande ji buy wàcc. Tax yërmande ji ci woon ci weeru koor wa, Yàlla fa koy wàcce ci bés ba. Koor gi 10 fan yërmande yëpp Yàlla fa koy wàcce ci bés bi, waaye 10 fan njéggal yëpp Yàlla na danaa ko wàcc ci bés bi. Tax fi ngeen baloonte àq, yéen jullit ñi, ku ne balu àq moromam, ñëwaat walbatiku toroxlu ci place bi di ma balu àq, di ma balu bàkkaar yi ngeen defoon. Ah, man Yàlla ma baax bàkkaar yëpp. Balu nga àq sa morom ma baax. Yaa ngi, yéen a ngi balu, yéen a may balu àq fii di jéggalu di tuub. Yàlla ne na ma yërëm leen, balal baal leen seen bàkkaar yi yëpp yëpp. Bàkkaar boobu ma sa def rek diggante yaag sa morom, balu nga ko àq banaa. Diggante maag yow la nag, yéegi nag yow, moo xam ci bokkaale Yàlla, moo xam ci bàkkaar yi nga xam ne ak yu mën a diggante yaag sa borom. Ah, su boobaa Yàlla daal di la baal bàkkaar yëpp. Alquran wax na ko: allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru sunuba jamian. Mu ngoog boobaa Yàlla bàyyi, Yàlla ñuy jéggal bàkkaar yi yëpp rek, biir ma jeex. Kon loolu mooy sababu bés bi, waaye du sababu tëgg ak fecc, du sababu ay événement, déet wallahi. Quoi, koor nag lañ ci mën a jàngee moo di comme li Seydina Abubakar Siddiq waxoon rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqoo. Ah, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Omar ibn Khattab moom dafa dof complètement, da dina këpp wax ne Yonent bi dee na rek ma rey ko. Ali ibn Abi Talib moom dafa ko dëgëroon la, dafa mujj tiit ba la lafañ, paralysé, da di lafañ, da di paralysé. Usmaan ibn Affan ko bëriwoon kersa la, moom aw làmminam la Yàlla tëyee. Ñoom ñëpp ñu xam changement. Ah, ci biir loolu nag Abubakar Siddiq daal di ñëw yéeg ci kaw minbar bi, gis na gaa ñi taqalikoo nañ ak seen sago, mu daal di leen wax ne: ah, wa ma Muhammadun ila rasulun qad xalat min qabli fa ayna qutiltum aw in xalat fa in qutiltum aw fa in qutiltum, ba aaya bay jeex ci sootu Ala Imran. Xëy na dama ko xawuti teewlu lool. Ah, daal dina na man kaan yaxbudu Muhammadin fa inna Muhammad xan maat, fa man yaxbudullaha fa inna laa hayyun daa'imun laa yamuut. Daal di indi aaya boobu ci soo bi ma doon junja noonu rek, dama xaw a yàkkamti te temps baa ngi dem. Léegi nag mu ne yonent bi de Muhammad de ab génn na àddina, a jëmmam làqu na, mu daa ànd ak ñun di ñu wéttale ci place yeeg muy jotaay yeeg place yeeg yépp. Tey jotaay nag moom mun tutuñu wéttale ci dara. Ah, léegi nag ay yonente weesu woon nañ fi, génn nañ àddina, dem na, moom it nag dabi na leen. Léegi nag booba la wax nag discours am ba siiw boobu mooy Seydina Abubakar Siddiq. Bu fekkee nag képp koo xam ne nag Yàlla nga doon jaamu, li yonent bi nekkoon nga cay nekk rek sax ca. Su fekkee Muhammad moo taxoon ngay jaamu Yàlla, Muhammad ne moom dem na, kon bu la neexee nga bàyyi Yàlla na moom ma ngi fi. Wa ñi seen xel demoon, Omar xel ma delsi, Usmaan ibn Affan aw lamminam delsi, Ali ibn Abi Talib ah dal di jóg ay tànkam delsi. Ñoom ñëpp nag ñu door a xam ne Abubakar nag waar leen, delloo si leen. Loolu rek nag laay wax ci koor gi. Koo xam ne weeru koor moo taxoon ngay jaamu Yàlla, weeru koor di dem na. Kon bu fekkee nag Yàlla moo taxoon ngay jaamu Yàlla nag, bu weeru koor demee la nga doon def doo ci wàññi dara, boo ci yokkuti doo ci wàññi. Ndax jullit fa war a fekk fo jullit dafa war a sax ci jaamu Yàlla bu weeru koor wi ñëw. Su weeru koor wi ñëw fa laa war a gën a yokk, weeru koor fa laa war a gën a yokk. Boo doon julli awaa koor nga gën a bëri le, say bëri gën a bëri say naafil la. Boo doon joxe di saraxe, bu koor ñëwee nga gën a joxe. Boo doon jàng alxuraan avant koor, bu ñëwee nga war a gën a jàng. Ah, noonu nga gënoon a jàng na, bu weeru koor yu jàllit war taxam waru wàññi dara. Boo gënta yokkit waru wàññi dara. Waaye weeru koor wi ñëw nga ne cay kër kër yi, weeru koor wi dee nga bàyyi ko, loolu événement nga ko jàppee rek, su boobaa doo ci am dara. Weeru koor wi dee la nga doon def ci lu baax yëpp nga bàyyi ko, loolu événement rek la, doo ci am dara. Ndax bu fekk am na ci ñoo xam ne koor gi bu ñëwee tey, ah, suñ mbokki jigéen ñi ñu jënd nañu seeni sajaada, jënd seeni kaala, jënd seeni kurus, Duñ tardé waxtu jullee, duñu tardé naafile, dara lañ du tardé. Waaye su weeru koor wi dee rek, ñu jël kaala yaag kurus yaag yëpp daal di lem duggal ci bataaba te ne xaar leen fii koor ak déwén, àndale nag koor gi ngeen dem ba déwénati. Ah, mu ngoog. Sun mbokki góor yi it, muy xale yu góor yi, li ci gën a bëri koor bu ñëwee, duñ jógee ci jàkka ya, ña ngay joxe jënd seeni kurus, ñii di ngëb seeni kaamil di jàng ci place ya, ci jàkka ya. Bu weeru koor wi dee, weeru koor wi demee, ñu daal di fab kaamil ya, daal di fab kurus ya, wekk ci bopp laal ba, kaamil yi ci kamod ya. Waaye tamit nag jàkka yi moom xas nañ ko wan gannaaw neeti, àndalee nag da di sandi kaamil ba teg nale te ne nag dem leen ba déwén. Bu ko defee wanaat bagage yëpp ginnaaw. Ñu doon saraxe, moo xam asaka la, moo xam sarax la, ngeen baal ma, di dimbali néew di doole yëpp. Weeru koor dem rek nga ne léegi de moom déwénati, événement la woon rek. Ñooñu ne ñoo ko jàppee événement, kon waru ko jàppee événement. Weeru koor dafa war a dolli sa ragal Yàlla. Alquran wax na ko sax, aaya bi sax kay foofu la aaya bi jeexee, ndax aaya bi mu commencé ci kutiba alaykum siyaam, mu ngi jeexee la'allakum tattaqun. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun, foofu la jeexee. Taqwa na bu xasee am ci nit nag, weeru koor du dem rek nga bàyyi, déedéet, da ngay gën a def. Ñun li ci gën a bëri ci ñun moom, bu weeru koor bu xasee dem rek dem na. Wax naa ne bagage yëpp dencal nañ leen ba déwénati. Ñooñee def loolu nag événement lañ ko jàppee rek, waaye ku ko jàppewut événement nag, taqwa boobu muy ragal Yàlla boobu day nekk ci yow, mu nekk sa wéttal. Bu ko defee rek noonu moom lay baaxee. Waaye képp ku ko xam ne weeru koor dem na, mu am changement ci yow, julleetoo, mu am changement ci yow, joxeetoo lekk, mu am changement ci yow, saraxetoo, mu am changement ci yow, waaye nag fa tabarakallahu yërëmatoo kenn. Kon ma ngi mel ni yow weeru koor événement nga ko jàppoon, Yàlla nangu ko. Jaamu Yàlla gu Yàlla nangu dafa am lu muy bàyyi ci yow, dafa am lu muy changé ci yow ci tayal, changé ci yow ci changé ci yow ci lu bëri. Ndax weeru koor yi te ngi nii nga ne doo ci yàq, nga téye saw làmmiñ, doo yàq sa der, doo yàq deru kenn, doo yàq deru kenn, doo sosal kenn, doo jëw kenn. Nga téye ci saw làmmiñ, weeru koor wi dem rek nga duggaat ci réseaux sociaux yi, ñii nga di leen tuumaal, ñii nga yàq seen der, ñu ne nga di leen ko wax. Loolu ma ngi mel ne tey kon weeru koor wi daf moom daf la sanction, waaye dem na rek nga mel ni nga melaatoon. Kon su boobaa nga xam ne yow koor gi la'allakum tattaqun ju Alquran di wax, yow xamoo ci dara. Kon loolu kon des na ko sóorwaale. Mbokk yi ñu déglu te di ñu siiwar, kon fa tabarakallah mu ngoog. Tey balu àq mbokk yi nag, tey jéggalu mbokk yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan yépp ci la seen leader bi. Mboolem ki nga xam ne mag ñuy siiwar rek, ñoo ngi lay balu àq ci kaddu yi, ndax ni ko daree ci koor gi ak léegi ñoo ngi ànd ak yéen chaque jour. Kon ñu ngi leen ciy balu àq bu baax a baax. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, li ma koy farataal di ñaane, mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp yal na Yàlla nangul ñu ko, mboolem xeeti feebar yëpp yal na Yàlla dàqal ñu ko ci barki koor gi. Ndax koor gi weeru Yàlla la, te mu ci Alquran si Yàlla si nga xam ñoo ngi ko daa jàng, muy téere bi Yàlla ci weeru Yàlla. Amu sikkan Yàlla fa koy nangu. Kon buñ ci ñaane di def tawassul ci weer wi, def tawassul ci Alquranul Karim, def tawassul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fa ñuy nangu lépp. Kon yal na Yàlla nangul ñu yëpp, dàqal ñu mboolem xeeti feebar yi, mboolem xeeti wërsëg Yàlla wàcceel na ko mboolem ñi may déglu ñëpp. Tey baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, yal na Yàlla baal ñu suñuy bàkkaar, waaye suñuy rëcc rëcc yëpp yal na Yàlla changé nu ko aw yiw. Daami ñu ngi lay remercier bu baax, taxawaay bi rafet na ci lii, ndax bu la neexoon ngay dugali musique rek ko ne dara, yaa ma sab seen, bu la neex loo neex dugal, waaye en tant que Yàlla nga xiir ci lii, yal na Yàlla may la avancement, may la wér ak wérle, suturaal la saayir nu baatin, fi nga bëgg a yegg yaa fa xam, yal na Yàlla yeggal ak ñi ngay ak ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale ci seen bi, ñi la ciy jàppale ñëpp, yal na may leen, yal na Yàlla may leen tànki kanam, musal la ci tànki ginnaaw, musal leen ci tànki ginnaaw. Fa tabaarakallaahu. Kon seen mbokk Modou Sarr lool di leen di jox dig daje beneen yoon ci waxtu yi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu lil islah ma istataat, waaye ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amanillah wa ila liqa insha Allah.
Kon mi ngi noonu, Oustaz Mouhamadou Sarr, ni mu ko waxee noonu la rek, dañuy sof si ay kàddu ñu mu sos rek, ni ngi noonu. Toujours ne nang leen di baalu àq bu baax a baax te di leen di jégalu. Xam naa di jégalu si biir bi nag, ndax xam naa yeneen programme wala yeneen yitte moo ne si suuf, loo tax yéen a ngi dégg biir bi boobu bu baax a baax. Di jox ma élément Oustaz Sayer Tall, bu ñëwee nag doog a tàggatoo, mooy mu ñaanal leen, déwénati leen, ñaax leen bu baax a baax, ñu ñëwee nag doog a tàggatoo.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi alladi xalaqa alxalqa atwaara, summa jacala lahum saman wa absaara, wa nabbahum bi asaari sanati liyaqtatifu culuman wa asraara, wa allama abahum aadama jamia al asmaai duna almalaika ixtiyaara, wa walla aadama inbaahum biha wa taclima, fa xawaa bidalika sharafan wa takrima, wa arsala rusulu li alla yakuna lahum hujjatun alayhi ba'da tabshirin wa inzaara, wa aadda wa ja'ala ulama warasata al-anbiyaai wa alaq bi man sara min az-zurriyati wal abaai walaw bi tanasul ma'nawi. Adamana Allahu ala iqtidaa bi hadihim al-ali. Wassalatu wassalamu ala man bu'isa bi jawami al-kalimi li itmami al-makarim al-akhlaqi was-siyami. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yamunna alayna bi luzum ittiba'i sunnati nabiyina ma taraddat al-anfas ilayna. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon mbokk yi, mbokki jullit ñi, ñoo ngi beesalaat sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci fépp foo xam ni jullit nekk na fi, rawatina soppe yi ak waayi mbokk yoo xam ni àndagoon na ñun ci li nga xam ni mooy weeru koor, ci waxtaan yi ñu du daan def, ñu du daan bàyyi xel. Xam naa tey kaddu yi sant la ak gërëm ak ndokkeel, ndax bis bi bisu ndokkeel la, bisu yërmande la, yal na ko Yàlla defal. Ñi ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp. Xam naa di baalu àq, ñoo ngi baalu àq fépp foo xam ni waay nekk na fi. Mu nekk aada boo xam ni lu rafet la, lu mel ni su amee ci ñaari bis yi nga xam ni moom la lislaam am, ñi baalu fekk ko ci maam yi, ku nekk ni déwénati déwénati, ñi fekkee déwén ci Yàlla moom moo gën a baax mboolem jullit. Kon ñaari jullit fan tasee naan baal ma àq, kii ni baal naa la, kii baal la, xol yi ànd lu mooy balan fay jógee, sunu borom subhanahu wa taala boole jéggal ñëpp. Kon ñoo ngi ñaan ñëpp baal nu àq, di ñaan Yàlla maa ñu teewee ko ay déwén yu bëree bëri bëri, déwén bu ñëw dàq sa morom. Yàlla jàppandil mbir yëpp, ubbi bunti wërsëg yi ak xewal yi, mbébét yi Yàlla jàppandil ko. Lu jafe woon ci barki fa inna ma'al usri yusra, Yàlla yombal ko. Balaa yi nga xam ne moom mooy wàcc ak musiba yëpp, Yàlla musal nu, musal ci mboolem jullit. Waaye suñ mbokk yële nga xam ne ñoo nekk ci Palestine, nekk ci ay xat-xat, sunu borom subhanahu wa taala xettali leen. Nga xam ni it bi moom mbégte la, waaye 50% yenn yi jullit dëgg du ko kontaan, ngir la yonent waxoon, du mat sa jullit lu mooy la nga bëggal sa bopp nga bëggal sa mbokkam jullit. Kon nag buñ leen fàttee benn yoon si ñaan, di ñaan Yàlla nangul nu sunu koor, waaye itam taxawaay yun defoon ci koor gi yëpp ak jaamu Yàlla loo xam ne sunna la ci woon ak ngëneel ak farata yëpp, Yàlla fay nu ko, daldi nu ko fulandil. Am na ñi baywaat xel naan koor gi jeex na, waaye ñi xam ni jaamu Yàlla moom jeexul. Feeg yaa ngi dund, yaa ngi sax di dund rek, jaamu Yàlla wàccu la. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ni: wa ma xalaqtul jinni wal insa illa liyabuduni, binduma nit ak jinni lu mooy ngir ñu jaamu ma. Kon weeru koor wi daa bëri, daa nekk weer woo xam ne promo la woon, waaye terewut su promo jeexee terewut réseau bi mi ngi dox. Képp koo xam ni def nga benn, Yàlla mus la dañ di la fulandil say mbir. Ndax su nekkul weeru koor, soo defee benn mu def 10. Waaye weeru koor nag sunu borom daa waxoon: as-sawmu lii wa ana ajzi bi, koor moom maa ko moom, ci maa koy fay sunu bopp. Kon mu mel ni tey si xutba eid bi rek la imam sonjoon daldi ko laaj nan nabi wooni a alaysa al ibadatu fi ramadan, alaysa nabudullah fi hazi sara sawal. Mu ni solo leen ma ndax jaamu Yàlla moom ci weer wi nga xam ne moom mooy koor ri warut. Ñu ni ankay, ñu ni kon nag nañ ci bàyyi xel.
Ndax bay lépp loo xam ne dafa araamoon ci koor gi, koor gi jeex nga delluwaat ci lépp, loolu màndarga bay wanee ne yow sa koor wérut, sa koor Yàlla nanguuti. Kon ñi def attention bay ci xel. Waaye nag ku jub Yàlla moo la jubal. Ñi ngi ñaan Yàlla yal na nu yomb ci barke koor gi, Yàlla defal mbir yëpp, Yàlla ñi jaaree fa baax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sunuy waajur, Yàlla yàggal leen fi ci njaboot gi, Yàlla ba Yàlla tas yaakaar képp koo xam ni yaakaar nan la ak fa nga yaakaaree, yan na ku la yaakaar ba si yaakaar tas, waaye yiwit yan na ba si yaakaar tas ci sa mbokkam jullit moom nga xam ne nga yaakaar. Waajur yi Yàlla yàggal leen fi, seen yéene ci njaboot gi Yàlla jàppandil ko. Doom yi it la nga xam ni ñi ngi kerte kerte liggéey, Yàlla jàppandil yëpp, daal di ubbi bunta yi. Yàlla defal na ak déggoo, Yàlla def diggante bay ak doom ak jiboo, Yàlla def diggante xarit yi ak soppe yi ak dëppale tàppale xol yi. Yàlla boole nu jéggal, maa nu ñu teew ak ay at yu bëree bëree bëri. Xam naa kaddu yi waxoon naa du mën a guddi, ndax kaddu yi di jaajëfal la ak ndokkeel ci li nga xam ne moom mooy bis bi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp Yàlla nangul nu sunu koor. Ñi fàttalik rek naan lii nga xam ne moo nekkoon weeru koor, su nun ko mën a tëddee benn formation la woon. Te formation soo fi jaaree war nga mën a def sa mécc. Kon nag koor gi la nekkoon formation, moom objectif am moom moo nekkoon sunu damma damma ci wàllu diini mu jenku. Loolu mooy lan? Mooy fekkoon am nga tuuti benn naaw ci genn anam, koor gi ñëw may la nga ragal Yàlla ba yenn yi nga mën koo bay. Kon jikku masalan 10 jikku yoo xam ne safaan la woon, ba koor gi ñëwee nga bayandoor lépp. Kon au moins war nga góorgóorlu ba su koor jàllee nga converme lu mat juróom-ñaar boog yoo xam ni danga ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla. Ndax koor dafa ñëw pour jàngal nu ñu mën a ragal Yàlla. Loolu moo nekk objectif am. Ndax sunu borom subhanahu wa taala ci mujj aaya bi loolu la wax. Kon nag moom moo waxoon: sahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan lin wa bayinatin min alhuda wa man shahida minkum sahra falyasumhu. Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Waaw kay, foofu laa doon jëm. Kon ngir ñi ragal Yàlla moo taxoon Yàlla génne andil nu koor. Barakallah. Kon yal na Yàlla defal ragal Yàlla, Yàlla nangu sunu koor, yal na Yàlla kontaan ci ñun, yal na ci koor gi la yonent waxoon ban ko am mooy xiif ak mar rek, waaye yal na am feek Yàlla. Yàlla nangul nu ci gannaaw bu nu nanguloo, yal na ba mu ko nanguwaat. Yàlla nangul mboolem jullit, Yàlla defal nu sutura, tawfiq, maa ni ñu teeweek ay déwéne déwén. Kon kaddu yi ndokkeel loon ak di fàttali ak sant ak gërëm, di wax ñëpp xam naa yal na Yàlla may ba teewee ko, ban teewee ak déwén ak jàmm. Barakallah, ba ñu nu dàq di taxawee lu mel nii, ñu nu ëpp xam-xam, gën ñu cee boole ak yar ak teggin. Barakallah, gën noo fasa, Yàlla mën na ko ci ñëpp teewee ko bi jaay nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ndokkeel mboolem jullit di wax: in urid illa islam astataatu wa ma tawfiqi illa bil alayhi tawakkal wa inib. Taqabbal allahu siyamana wa qiyamana wa da'af lana a'malana as-saliha fiha wa ma kana min al-dhulal wad-danas yaghfir lana bi jaahi taala Mustafa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Oustaz Sayer Tall yi, cant ak ngërëm ñeel na la, ndax mbir mi métti na, ndax diine daal sama ñaari oustaz ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax diine doon loo xam ne wax si yomb na, ndax boo ne dama ne àddina wërngal këpp, loo xam ne day wër àddina, maanaam ñëpp di la seetaan wala ñëpp di la déglu rek, boo si defee erreur rek toujours dina métti. Te toujours la may wax, ñetti ñi ngay wax ak ñetti ñëpp, kenn ki sax moo gën a doon dansé, ndax boo ne dama ne da nga wax ak koo xam ne yaa ak moom yéen a tolloo alliwa, kooku moom boo waxee bu la leer na ne moom bu ko leer. Mooy kon li ma leen ko junjal noonu, wax dafa métti, ndax ñi ngay wax, maanaam ñett ñi ngay wax ak moo tax mu métti, waaye li si gën a métti nag mooy si kenn ki sax la métti, ndax ki nga raw àlliwa moom te mu pare loo wax lu ne mu jël ko fas ko ni ko jëfee, kooku boo ko waxee loo xam ne da koy réerloo rek musiba la. Ndax ñaar ñi si des ni moom xaw na tane, ndax ki nga tolloog àlliwa wala ki la raw moom boo waxee ba génn li ngay masala bi ngay wax moom xam ne fi nga jëm. Ki nga tolloog it nag moo ko génnee masala bi xam na, boo duggee masala bi xam na. Muy wax bi ci wàllu diine.
Ak si wàllu politique ak si lépp lu mën a maanaam wax rek daal, ñett ñi ngay wax ak daal, fexeel nag ba maîtriser ba ñett ñëpp nga mën a jëflante moom, maanaam nga kenn du si réer te kenn du si sànq. Suñ ñaari ustaas yi ñu seqoon si weeru koor yi, gis ngeen xam-xam bi ñu andil, waaye gis ngeen ni laay biir, waaye gis ngeen ci cawarte gën ci amee, muy ustaas Mamadou Sarr, waaye mu ustaas Sayer Taalin nag. Cant ak ngërëm rek laa leen di desel, parce que sàkku benn mbir ñu nangul la ko doonu loo xam ne lu yombale si jamono ji ñu toll nii, ndax soxla yi dafa bëri lool. Kon nag ñoom it sant ak ngërëm ñaal na leen bu baax a baax, di ñaanal Yàlla gën a tijji, maanaam tekki làmmiñ bi, waaye ubbi dënn bi, yokk fasaa bi bu baax a baax, ba ñu jëriñu si xam-xam bi, waaye ñoom it ñu jëriñee si bu baax a baax, parce que nag am na solo bu baax. Kon daal mi ngi noonu Moustapha, bala maa guddal, di leen di ñaanal daal korite ak jàmm, waaye di leen di ñaanal liñ jàmm si weeru koor yi, comme ni ma ko waxee, yal na doon aw yiw liñ si am ay rëcc rëcc, Yàlla defal ñu ko mu doon aw yiw bu baax a baax. Yal na bu mu doon suñ mujjëlu koor, waaye yal na bu mu doon suñ mujjëlu korite. Kon Moustapha, yéen it ak Matar ak Mohamed, cant ak ngërëm ñeel na. Toujours ni ma ko waxee si commencement bi, ñun mbaxanal lan rek ñun la ñuy seen, waaye yéen li si rafet si liggéey bi yéen a koy def, yéen a koy matal. Kon yéen it cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax a baax. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.